Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Bismillaahi rahmaani rahiimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fooy mën a nekk, ñëw leen di ziar, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, wér, xéwal yaa defar àddina ak alaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaaw. Tey dañ leen andi ay produits yoo xam Daaru Salaam Sifaaw da koy jaay. Nii nii produit yaa ngi nii, ak boole ko nag Bayra Njaay lañ leen andi tey, Bayra Njaay. Waaye gis ngeen yi Daaru Salaam Sifaaw moo koy jaay, te dafa bii nga gis ni ñun ñoo koy liggéey. Dafa baax ci hémorroïde, bii dafa baax ci wàllu kartan. Gis ngeen ko ni kartan moom dañuy dox xuwa. Bii tamit frotté la boo xamante ne nii dafa efficace ci lu mel ni ay rhumatisme ak yaram wuy metteeg fu am góom ak fuy xasan, lu mel ni fu am heure, daf cee gaaw. Même bu la neexee nga di ko say bët, bu amee bët yu xaw a lëndëm, lu ci efficace la. Kii xuwa la, kartan, ku amee faible sexuel baax na ci lool ci kartan. Kii day dox ci hémorroïde, gis nga ko ni Daaru Salaam Sifaaw nag moo koy liggéey. Am na ci yeneen nag yoo xam ne day dox ci asthme ak yeneen yuy dox ci estomac ak ulcère ak yooyu, waaye yi daal moom lañ leen présenté tey. Ñëw leen ziar baax nag. Tey jii ñu ñëw nag ci li ñu tax a jóg muy Bayreem Njaay. Lii Bayreem Njaay la bu yéeme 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 yéeme. Bayre Njaay bi nag da ngay bind bismillaahi rahmaani rahiim, da ngay bind fatiha benn yoon, fatihatul kitab moom ngay bind benn yoon, nga bind alam nasra ba saar yu jeex juróom-ñaari yoon, nga bind yaa wuduudu 20 yoon weex, gis nga ko ni, nga bind inaan sina filum xadri ba saar yu jeex juróom-ñaari yoon, nga bindaat yaa wuduudu ba mu 20 yoon nga koy bind, yaa wuduudu 20 yoon nga koy bind, nga bind ilaa fi xuraysin saaro ba mu jeex juróom-ñaari yoon, nga bindaat yaa haadi 20 fois 20 yoon, nga bindaat isaa jaa nasrullaahi juróom-ñaari yoon. Ba pare nga bindaat baat bi asamadu, asamadu ngay bindaat 135, gis nga ko ni moom ngay bindaat, moom ngay teg ci ba li ngay li yii boo ko bindee ba mu jeex da ngay bind asamadu 135. Léegi ba pare da ngay jël xaatim bi nga teg ko ci, gis nga ko ni xaatim bi nag bu ko jaawale ndax xaatim moom dafa garaaw, ni ma ko bindee nii rek nga koy bindee. Nga bind xaatim bi, boo paree gis nga ci digg bi nii samadu moo fi nekk fii, samadu moo fi nekk fii nag. Bu njëkk bi saat bi da nga ko ubbi nga def fi sa tur yow mi bëgg Bayre Njaay bi. Fii nga def fi xaajo ji nga bëgg pour njaay mi dox, wala jeneen xaajo joo bëgg nga def fi ko, nga def ko ci miim gi, miim samadu bi moom ngay, loolu ngay def fii. Boo paree nag ñaar nga koy bind nag, lii ñaar yoon lay doon, benn bi ñaar yoon nga koy bind, benn bi da nga koy def saafara di ko wis ci njaay mi, benn bi da nga koy sangoo juróom-ñaari fan. Ci kàttu suñu borom la, lu gaaw la ci Bayre Njaay, lu efficace la ci Bayre Njaay. Ñaar yoon nga koy bind nag, da ngay bind fatiha benn yoon, alam nasra juróom-ñaari yoon, yaa wududu 20 fois, inna anzalnaahu fii laylatil qadr ba saar yu jeex 7 fois juróom-ñaar, yaa wududu 20 fois, ilaa fi xurisin 7 fois, yaa haadi 20 fois, 20 fois, isaa jaa nasrullaahi juróom-ñaari yoon, asamadu nga bind ko 135. Boo paree nag nga bind xaatim bi ci suuf, nga ubbi ko def ko ni samadu bi moom ngay bind, miim gi danga ko ubbi def sa aajo, saat gi nga ubbi ko def sa tur. Xaatim baa ngi nii ngeen di gis. Boo paree nag ñaar lay doon, benn bi da nga koy sango juróom-ñaari fan, benn bi moom it da nga koy def saafara, def ko ci lu mel ni butéelu Evian di ko wis ci njaay mi. Ci kàttan suñu borom njaay moomu day dem. Kon ñëw leen ziar, leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaa deful àdduna ak àllaaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.